Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram, daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bi di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bi di Mayeba moo ci baax lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.
Suukaru koor nekk lu ñuy ràññee lool fii ci biir Sénégal ci diirub weeru koor. Lu ni mel ñu jublu ci li nga xam ne moo di rataxal diggante yi. Mu mel ni suukaru koor ca ñañ ko gën a séentu ñooy sëyaan yële. Ba ñu amalee ab doxantu, soxna ya ñu dajel ak ña nga xam ne ñoo di goro yi daal dinañuy yëy yàbbi ca mbir mi.
Ah, suukaru koor de, liñ ci xalaat bëri na. Su fekkee ne Yàlla rek moo tax ñu koy def, suukaru koor war na am. Mais bu fekkee Yàlla génn na ci nag, su ko nit ki deful nga di ko indil ay problème ak di ko xas ak di ko ŋàññi, loolu moom jaratu ko. Nit ku nit di def rek, Yàlla moo tax nga di ko def. Rataxal diggante la. Sëy ku koy def rek war nga mun a def cadeau, genre cadeau boo xam ne ci say goro wala say njëkke dina rafetal diggante bi ba seen nekk mën a neex, ànd bi neex, nga ànd jubóog sa borom kër. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaye donc bu dépassé loolu moom dañ koy war a mën a bàyyi, ndax lu nar a créer problème ñu teg ko fële.
Dadul farata sax, ndax bokkul ci sëy. Dafay nekk ne teraanga joo xam ne nii la rek lañ ko bëgg a appliquer ba saxal ko ci nii, ba tax na mu ngi bëgg a yàq suñu sëy doom yi, te du farata. Parce que jamono toll na foo xam ne nii sukkaru koor du force. Ku yërëm sa doom te nga xam sa doom buñ ko defoon du la neex, bu ko teg doomu jàmbur. Xëy na nag teraanga la, ku ko xam ba jox ko wàññiwul dara, mais ku ko munut tam bu mu la tax jamais nga def loo munut.
Ah waaw, sukkaru koor bi de, li ma ci xalaat mooy sukkaru koor bañ ko daan def, c'était pour ñu gën a rataxal diggante yi entre goro yeeg seen njëkke yeeg belle famille bi. Mais léegi li ma gis ci suukaru koor, dañoo dem ba fàtte ni aada booboo taxoon ñu koy def. Léegi nag liñ koy tax ñu koy def mooy puukare ak teg nit ki lu mu àttanul ak gistal. Loolu laa gis ni léegi moom lañ defee suukaru koor. Ba dem na ba rivalisante sax dafay am ci biir kër yi, dem na ba aussi jëkkër ak jabar di ci am problème ngir suukaru koor. Te je pense bien que ni biñ demee ba di ko doon def, pour defar kër yi la woon, waaye nekkul pour yàq.
Soxna siilee daal di nay ne jëkkër yi comme seen doole bariwul, goro yi waruñu séntu li nga xam ne moo di suukaru koor ci seen jabaru doom yi lee di ay sëyaan.
Suukaru koor daal ci boo ko amee war na, boo ko amul nag wàcc na la, ndax suukaru koor du force. Waaw, loo xam ne teraanga la rek, soo ko amee joxe ko, soo ko amul nga bàyyi. Jamono ji fi mu ne naqari na naqari joo xam ne affaire suukaru koor yi mën nañ koo bàyyi sax bañ koo joxeeti, ndax góor ñi fi mu ne nii jigéen ñi la ñuy daw di li daw tës tës di jox seen njaboot yi. Góor ñi dëgg la ñu ngi joxe, waaye jigéen ñi tam ñu ngi góorgóorlu di liggéey, takk seen ndigg di liggéey. Li ñuy liggéey nag xaj na ci njaboot gi. Suukaru koor moom du force moom.
Yaay booy bile moom daal di ne xamale ni ko suukaru koor moom moo koy jox ñi nga xam ne si ñoo di ay goroom, ndax kat teraanga weesuwul jóge kër ndey ak kër baay daal di ñëw ca wetam.
Ndax xale yi dañoo bàyyi seen kër yaay ak seen kër papa yi ñëw ci ñun, ñu nekk seeni goro. Ñun ñii ñoo leen war a jox. Xale yi amuñ dara, seen jëkkër yi seen doole bëriwul, li ñu mën ñu ngi leen koy defal. Ma bëgg nag képp ku ci yor goro nga bu ko teg dépense di ko laaj suukari koor, muy dem di lebi di ko lijjanti, te dëkk bi neexul, dëkk bi neexul. Kër yi dañoo war a def lu ñu am ak lu ñu Yàlla jox, ñu yemale ko ci suñ doole yi. De réew mi moo tas, bu loolu am ci sa kaañ mi rek mu yegg si. Ñun nag buñ sañoon goro yi ngeen jàppale xale yi, amuñu ko, munuñu ko, li la ko xañ moo ñu ko xañ. Jàppale leen xale yi comme ñu ngi ci kër yi daal, bàyyi seen yaay ak seen papa di ñu toggal ay ceeb yu neex. Fi mu ne nii man mii maa war a jox sama samay goro, sama doom moo war a jox jabaram mu jox ma, te ay xale lañ, seen doole yi bëriwul, nañ leen muñal xale yi.
Oustaz Kobar moom mi nga xam ne xam-xamam daal dinay màcc ci li nga xam ne moo di diine ji, daal dinay leeral li nga xamante ni mooy di suukaru koor. Ginnaaw bañ amalee ab waxtaan ak moom, daal dinay dem ba xamale ni que suukaru koor bu demee ba nekk ngistal, l'islam daal dina koy sib, naam l'islam bañul rafetaluk diggante.
Waaw, suukaru koor du farata, vu que ñun Sénégal niñ koy defee jamono yi, l'islam bëgg ko.
Ndax léegi dem nañ ba def ko ci suñu biir, boole ko ci suñu bopp, ba soo ko defut sax ñu ŋàññi la. Da ngay nekk ci kër, ngay jigéen moo xam da ngay sëy, suukaru weeru koor jot, ñu ne moom de joxewut suukaru koor. Nga gis ñenn ñi dinañ dem di lebi, ñenn ñi dinañ dugg ci luñ mënut. Te laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla nee na teguma benn bakkan lu mënul. Te lu ñu sopp la rek. Tey dafa rafet koor jot, ma jël suma alal fekk suma yaay wala suma tànta wala suma mbokk dëkkandoo, jënd sama 2 kilo suukar wala jël sama 10 000 francs ñëw ne ko: "Ah, lii kat maa la ko jox suukaru koor." Sarax la, dafa rafet. Waaye su ma ko amul, warul tax may dem di def nag su dul noonu wala may dugg ci lu ma mënul. Waaye lu rafet, luy rafetal diggante la. Ndax tey sa ki nga bokk ak benn kër, sa wujju, sa rakk, sa mag, tey rafet na koor jot nga yëkkati 2000 francs, benn kilo suukar, ne ko wala tàndarma am, maa la ko jox suukaru koor, wala nga dem jëndal ko tissu jox ko, maa la ko jox suukaru koor. Dafa rafet, lu ñu sopp la ci lislaam, waaye nekkut loo. Mais ñun niñ koy defee jamono ji moom dafa bokk ci riyaaw, mooy ngistal daf ciy dugg te baaxut. Suukaru koor ci gàttal, koor dañ ci namm def lu baax, lu ci mel ni di saraxe, di dimbale ñi nga xam ne ay néew di doole lañ, di joxe ñam. Yooyu yëpp dafa baax lu dul koor, waaye dañu bëgg lu ñuy def, ndax koor dafa am ngëneel yu bari yu ci ne. Looy def rek suñu borom dala koy fulal. Moo tax ñu ne nañ ci di profité, di saraxe, di joxe li ñu am. Bu ko defee ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen di jagleel xéewal ak tawféex ci ak ngëneel yi nga xam ne am na ci koor gi, ñu mën cee boole. Sarax googu nag ñu daganal wala it ñuy gën a dénkaane ñu yokk ko ci koor gi. Tax na ñu bari bu koor jotee ñuy yëkkati lu ci mel ni suukar, ñii dem nañ di joxe xaalis, ñii lu ne dañ ko tàndarma, lu ne loo xam ne jumtukaay la bu mën a jëriñ doomu aadama dañ koy def. Sarax la rek ñu tëddee ko suukaru koor, waaye sarax la lu ñu nangu la ci lislaam, lu ñu daganal la tamit, tey lu ñu sopp la ci weeru koor.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram, daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bi di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bi di Mayeba moo ci baax lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.